D'urgence ci assemblée, lan nga ciy xaar ba tey ak ban yaakaar nga ci am ak ndaxit ni ko président di doxale, yow député, jàpp nga ne mi ngi tegu ci yoon?
Waaw, xam nga bi mu ñëwee Assemblée nationale, ku ne xam na ni man vice président commission loi la bu Assemblée nationale. Loi bi dafa ñëw, ministre.
Commission loi boobu, ñu fàttali ni présidente bi itam dafa Boobaak léegi kenn remplacé wu ko.
Dafa génn àdduna, ñu ngi koy Mun ñu ko remplacer parce que élection kii bi jeex na ba noppi, assemblée jeex na ba noppi, 3 mois moo fi des. Léegi pour ñu remplacer ko, il faut que ñu telewaat plénière pour defaat benn commission boo xamante ne Pour ma xaju fi.
Te xaju fi.
Ndax am na député bu faatu boo xamante ni ba tey assemblée.
Kon d'office yow yaay président conseil.
Man ba tey maay vice président, man deuxième vice président laa nekkoon. Ndax tey am na député bu génn àddina boo xamante ni kenn mënu ko remplacer. Ndax tey foofu mu jógee amatul suppléant, suba mënutu def élection parcelle. Am na député yoo xamante ni tey dañoo démissionné, am na yu faatu ba tey amugu remplaçant. Xëy na peut-être que mardi prochain bu ñuy def assemblée, xëy na ñu remplacer. Mais li am solo mooy bi mu ñëwee, la ma wax ministre bi mooy lu wér, mooy yow ministre bi da nga waxoon nga ni dindi poste premier ministre mooy bëggan ci réew mi. Yow yaa ko indi woon, te yaa ñëwaat ni indiwaat poste premier ministre mooy bëggan ci réew mi. Léegi sa waxi démb ak sa waxi tey, ban la ñuy jàpp? Mu nekk di layaam layaam naan président de la République dafa jiite Union africaine. Ma ne ko: monsieur le ministre, jigéen lu mu ñaaw ñaaw du tee mu aye. Sénégal dafa tomb ci moom moo tax, mais du caayin que ne Macky Sall daf ko jiite parce que daf ko war a jiite. Fu gën a jiite Côte d'Ivoire jiite ko, Togo jiite ko, Sénégal war na ko mën a jiite. Loolu du ay raison. Mooy Sénégal fi ñu toll mooy Macky Sall xam na ne bi muy dindi poste premier politique a taxoon, ndax ñi mu àndoon 2019 di politique, bu leen waxoon ne bu ma gañee yéen laay njëkk a dàq, duñ ko jàppale. Daf leen ko nëbb. Bi mu dikkaatee, xam na ni poste premier ministre bi dana ko seene parce que ni mu ko dig dafa bari. Macky day digg rek, day toog digle li, gis keneen dig ko lee, gis keneen dig ko. Te fi bi may wax yow nii, poste premier ministre yi dig na ko ñeenti nit ñoo xamante ni xam naa leen.
Ñeenti nit.
Ñeenti nit dig na leen, kenn ku nekk.
Comme ñan man?
Déet, du dama ko limal.
Non, c'est loolu kay dara nekk.
Non.
Ñeenti nit ñooñu kay, loolu grave.
Déedéet, mais ñeenti nit ñi nga xam ñoo ko gënoon a jege rek. Kenn ku nekk nee la dinaa la jox poste premier ministre bi. Mais xam na ne mëntu ko, moo tax mu bëgg koo déférer ba après élection législative yi. Mais li am solo rek mooy ñun li ñu concerné du question poste premier. Xam nga lan moo ñor? Mooy la ñu fexe fexe ba institution yi di dox. Ndax fi toog poste premier ministre dafa jaaru ci réew mi, ndax loi bu ñu indi Assemblée nationale, fi may wax ak yow, poste premier ministre, premier ministre da see war a signé, contre signé Macky Sall, te loolu amul. Daanaka après bi mu indiwaatee poste premier ministre ban wate ko ba pare, fi may wax ak yow, lépp loi yëpp daanaka jaarul yoon, ndax dafa viol li nga xamante mooy constitution bi. Mais lan mooy ndey moom mu samp poste premier ministre? Bu fa sampee premier ministre, mën naa bañ a tas gouvernement, ma ànd ak ñoom liggéey.
Tout à fait.
Mën na ko def, mais lu tax defu ko mooy am na lu muy ragal. Léegi nag comme li muy ragal si moom la nekk, xëy na peut-être que dama ne nit ku ragal sab dee sab danu sa deewin dafay ñaaw.
Jërëjëf.
Li ko dal président Ablaye Wade ci élection 2012 yi nga xamante ni amutoon ku mu préparé, na wut ku mu préparé, ñun ñu demante ak ñoom jongante pour que maanaam ñu mën ko fay jële wala ñu jële fi ko fi nekk. Beneen bi, xam naa ni tontu laajuloo ma ko, mais dinaa si wax.